Asalaamaaleykum mbokki Sénégal yi, rawatina mbokki Mbuur. Yéen a ngi jàkkaarloo Soxna Abi seen info bi TV ci seen émission li ci kër gi. Waaw, li ci kër gi nag, ñu fas yéene ci waxtaaneek li nga xamante ne que mooy jigéen yi bëggul seen borom kër yi wut ñaareel, daf leen di jaral lu nekk, daf leen di jaral ñu dem ci sëriñ ci maaman di xar fa xuufa ba moom seen jëkkër li mu bëgg rek tout le temps, li mu bëgg rek loolu la ñuy def. Si loolu la ñu war a waxtaanee tey. Ma ciy ànd ak sama naataangoo, di ko nuyu bu baax, Soxna Khady Faye, di kontaan si yow bu baax nag, si xamee ni nga xamante ne que nin la invité, nga kontaan si lool, dalal la si plateau bi, nga def déplacement, macha Allah, ñuy kontaan si yow. Merci beaucoup, Soxna Khady. Ak nga ko nuyoo.
Man maa ngi nuyoo, maa ngi leen di nuyu yéen waa télé seen Seen Info TV.
Seen Info bi TV.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen remercier déplacement bi ngeen def pour Soxna Khady Faye déplacé wu ñëw ci këram. Maa ngi leen ciy gërëm, di leen sant, di ci kontaan ci kaw ci kanam ci lu baax.
Soxna Khady, ñu ngi am kontaan tey bu baax ci yow. Ah, tey nag li nga xamante ne moom lañ la indil, ñu lay ciy laaj lan mooy ci sa xalaat na dañuy gis jigéen ñi, suñu moroomi jigéen ñi ci bëri, du ñu bëgg seen borom kër wut soxna, du ñu bëgg daal seeni doom am ay doomu baay. Da ngay gis koo xamante ne que dafay dem ci sëriñ di ñaan pour moom borom këram, pour mu bañ a xool leneen ci biti. Ndax Soxna Khady Faye, loolu lu yenu maanaa la?
Waaw, xam nga ñun jigéen dañoo nekk ci néegu sëy di sëy, te néegu sëy dafa xat ba pare dafa sew.
Dëgg la.
Ñun bañu ñu wujj de, mais dafa am li tax ñuy bañ wujj. Li ma la wax sànq, soo toogee sa toogaay bu jekk, benn sa borom kër dem indi benn femme ñëw teg ko sa wet, xamoo dundam, xamoo zaaram, xamoo ban façon dooma nit la. Mooy li ma la wax léegi, ñii dañoo xam sëriñ, ñii xamuñu sëriñ, ñii dañoo xam dund sëriñ, ñun ñii xamuñu dund sëriñ. Léegi yow ñu indil la koo xamante ne day dund dund sëriñ. Léegi déjà yow di nga am problème, ndax problème bi mooy lan? Di nga xalaat man, ah, kii ñu ma indil, man nan laay def kii bu ma tàggalee ak sama borom kër, te man ak sama borom, man sama borom kër laa xam, xaw ma keneen. Mu xëy rek bëgg ma ñëw tàggale ak sama borom kër, man nan laay def?
Léegi nan nga war a mën a def pour sa mu bàyyi la ak sa borom kër, ngeen nekk dund dund bi ngeen daan dund? Waaw.
Léegi man su dee man, duma leen dédale, duma leen yàqal. Su dee man laa wax de, damay def loo xamante ni man sama jëkkër nu mu nekkoon ak man démb ak barki démb, dinaa jéem loolu, fexe loolu pour loolu bañ a dañ. Man Soxna Khady, man noonu laay wax léegi, mais man duma dugg seen diggante, li ngeen di dund sama duma ko lijjanti. Mais man en tout cas sama diggante ak sama borom kër moom dinaa ko xeex.
Ma tax ba saa si ne li ma bëgg mu di si dox, loolu la ñu.
Man loolu laa wax man soxna.
Waaw, saa su nekk li nga xamante ne moom nga bëgg li si dox. Comme yow fi may déggee mooy que yow ki nga xamante ne moo di ñaareel bi di war a ñëw si biir kër gi, daf la war a bàyyi sa borom kër, li nga bëgg saa su nekk mu di si dox.
Mais déedéet, ndax ñun ñaan ñëpp la yëlif indi ci kër gi. Xam nga ñun ñaan ñëpp la yëlif indi ci kër gi. Su xëyee ci man dafa war a gont ci moom.
Dëgg la.
Su xëyee ci man, bu xëyee dem, bu indee 5000 francs, da ko war a partager ci digg bi, ndax man jigéen laa, moom muy jigéen.
Waaw, jigéen
Li ko war ci man moo ko war ci moom.
Dëgg la, dëgg la, jigéen nga, moom muy jigéen. Dëgg li tax suñu moroomi jigéen yi ci bëri di bañ wujju mooy que da nga xam loolu lu mu lay indil.
Waaw.
Ndaxte yow da ngay toog ci sa kër, macha Allah, seere sa kër ba dara du fa woon dara.
Mooy li ma la wax léegi
Ñaareel bi dikk nag bëgg a àkki moo sa jëkkër nag, ah, sa jël sa jëkkër bu ko ñëw nag teg ko foo xamante ne que kawe na lool. Dégg nga, ki nga xamante ne moo di ñaareel bi day gis boppam, moo di awo bi jiitu ci kër gi war na gis boppam bu baax, parce que ñaareel yu ci bëri Jigéen yi ci bari ngi moomee seen jëkkër mooy ko ci xarxa fuufa, dañuy dem ci sëriñ, defal ma lii, defal ma laa. Su fekkente ne yow mi nga xamante ni yaay ñaari yaay awo bi, yow xamoo loolu, da ngay am problème, parce que ñoom dañuy jóg pour moom sa jëkkër, pour moom ko téye ko ci seen loxo, di ko tourné nag. Lu ñu bëgg loolu la ñuy def, lu ñu wax loolu ngay def. Loolu dafay metti ci ñaaree, ci aawo yi tamit. Waaw.
Loolooy waral xeex bi nag ci biir kër gi. Kii nag bu ko defee nag ma fëpp.
Dëgg la.
Ne ah, du fi mën a nekkee. Ndaxte kii ba dara doonulee dara, mu fekk ma ci sama néegu séng singa. Ma nekk ca, nekk ca ba terrasse am tey. Ma ñëw tey jii mu bëgg maa génne. Bu ko defee nag ma takk sama
Waaw, lànk am bañ.
Ne ko du fi amee. Ndax yow munoo ñëw fekk dara doonul dara ba terrasse am tey nga bëgg maa génne. Damay takk samay mbokk, takk ànd ak man.
Dëgg la.
Loolu mooy indi xeex bi. Mais yow boo indee jàmm rek, man soxna Xadi laa wax de, barki Serigne Babacar Sy, man boo indee jàmm rek, man xaw ma sëriñ, xaw ma sëriñtu, xaw ma def lu bon, xaw ma def lu ñaaw. Soo waaye nag xam nga nit xamul xët ak jigéen dafa xóot. Kii nit dafa xóot, xel dafa xóot, xel dafa sori, dégg nga? Xamoo nan la boo ko jiwee lu baax tey, nga yaakaar ne yaa si nekk, bu ëllëgee mën na laa daal paaka boo xam ne dina la rey.
Waaw, loolu la ñuy wax, bañ weex na waaye dara ta ko lal. Suñu mbokku jigéen
li nga xam jël boole ko ci sa bopp, def ko comme sa bopp, di ko conseiller lu baax. Su amee dara nga daw
partagé ko ak moom, fekk na mi ngi lay daasal
ngeen di toog di waxtaan. Xam nga nga koy xëcc si yow. Lii bu génnee ne ma dof bi di koy yoon xam Xaaral ba ma jóg si moom.
li ma koy fexeel.
May wax mu naan sama mag la di fii mag defee am yooyu lay yooyu nag mooy waral yi bu leen ma reetaan.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, voilà, dëgg la de.
yooyu mooy waral yëf yi ci
Dëgg la de, ndax dangay am sa wujj nga def ko comme sa bopp. Bu fekkente ne aawo bu oyof la, ndeysaan, dafa koy def comme rakkam, jéem ko boot. Fekk na boobu moo ngi koy fexeel ci suuf, fexe yoo xamante ne que fexe yi fa jële aawo bi la, fexe yoo xamante ni fexe moom jëkkëram ba aawo bi dootu ci am dara, day toog nee na cholestérol bara. Loolu la olof yi di wax ne boo bëriwul tamit ñu bëre daani si sa kaw. Di nga gis aawo yu bëri yoo xamante ni ñuy am ujj sensé, loolu rek moo ko waral.
Billaahi.
Loolu kese moo waral sensé bi.
Ñu naan góor ñi, góor ñi, góor ñi, góor ñi, boobu góor ñi xoolal, yóbbul nañ la ci sëriñ, noqus la ci pot ba doo ŋaan.
Doo ŋang.
Ŋaan doo ko def. Lu mu wax moom ngay def suba ba ngoon. Soo génnee.
Waa soxna Xadi, des fois di nga gis tamit ñaareel boo xamante ne que jëkkëram daf koy teg foo xamante ne que ñaareel bu moo fa tegu, ndax dangay am sa ñaareel mu gën ci yow, di la toppatoo bu baax, li nga soxla saa su nekk nga def, mokk ba nga xamante ni mokk na si biti, mooy si biti, mooy si biir néeg bi, mokk saa su nekk mi ngi lay toppatoo, saa su nekk li nga bëgg mi ngi siy dox, ba nga xamante ni awo bi dafay gis boppam ni que ñaareel bi ñàkkul fu mu dugal sama borom kër. Fekk na ka duggu ko, dugalu ko fenn, dafa moom dafa man booram, mokk poojam, jëkkëram ànd ak moom. Ndax góor yi tey lu neex rek la ñu bëgg, góor yi lu neex rek la ñu bëgg, ku leen toppatoo tamit lañu bëgg. Ndax góor xale la, bébé la rek, danga koy nax di ko naxtaan ndax nga jéem ko moom. Waaye bu fekkente ne awo bi yow yaa jiitu ci kër gi, tàmmaloo loolu sa borom kër, doo ko defal loolu, ba ki nga xamante ni mooy di ñaareel ñëw di toppatoo borom këram, di ko defal li mu bëgg saa su nekk, mokk ci côté yoowam, ki nga xamante ni moo di aawo mën na gis boppam ni kii kat dafa am fu mu dugal sama borom kër, fekk dugalu ko fa, dafa def, dafa mokk rek si jëkkëram, voilà léegi.
Loolu dëgg la kay, ndaxte yow sa jëkkër bu yéreem tilimee xamoo ci dara, su xiifee xamoo ci dara, su jógee bérébu liggéeykaayam ñëw fekk la ci kër gi, li mu bëgg defaloo ko ko, bu génnee ci biti ñu defal ko ko. Ah.
Waaw.
Bu génnee ci biti tey mooy li kii wax am na tam, bu génnee ci biti ñu defal ko ko tey, bu subaa mu dem ñu defal ko ko.
Waaw.
Mais dina ne kii kon man nan laa doon dundee ak moom.
Dëgg la.
Mais yow par exemple sa jëkkër bu wàccee tey fekk la ci kër gi, fekk la macha Allah, mu toog toogaayu aw buur kër.
Mat sa place fees ko dell.
Waaw, di jaagal jaagal di ko toppatoo.
Mu ñëw xool la, Xolam sedd si yow. Kooku nga dund ak moom ay at, ngeen nekk ay at, ngeen dund ko ba mu jee. Kooku mënul génn ci biti ba gis lu du kii na lu fees bëtam. Kooku, maaleykum salaam wa rahmatullah. Kooku lu mu génn génn ci biti, ah, dina la bàyyi xel. Kooku lu mu génn génn, sa borom kër gi lu mu génn génn ci biti, lu ko ñaareelam defala defala defal, même bu nekkee ak ñaareelam, lu mu mokk mokk ko, lu mu nekk ak nekk ak moom, di xelam mu ngi ci yow.
Dëgg la, waaw, parce que danga koy toppatooyee, bu génnee xelam du nekk si leneen. Man kat jomb naa def lii, sama aawo di ko yëg. Lii li nga xamante ni moom laay wut si biti, sama aawo mi ngi koy matale bu mu mat sëkk si biir kër gi. Dégg nga, des fois di nga gis góor goo xamante ne que dafay am ñaareel ni ah, yéex naa lu ma doon duggee sama ñaareel bi, parce que dund bi nga xamante ne que moom lay dund mosu ko dund. Ndax li nga xamante ne que moom lay dund mooy que aawo bi dafa fees palaasam di ko toppatoo bu baax, mosu ko woon am si aawo bi. Ñaareel bi da ko doon toppatoo, mosu ko am si ñaari aawo bi. Loolu moo waral mu ne yéex naa dugg si lii.
Si ñaar.
Bu fekkente ne nag fekk nañ ñaari aawo bi di defar ba mu baax, bu génnee du xalaat la neen. Bu génnee sa xelam mi ngi nekk si biir kër gi, li nga xamante ne que moom lañ koy toppatoowee, li nga xamante ne que noonu lañ koy defaralee ba mu baax, macha Allah, mu xalaat ni que awoom bii kat mat na si aawo yi, si aawo yi la bokk. Dégg nga, parce que aawo la, aawo mooy yaay, yaay aawo, yaay yaay jëkkër, dégg nga. Waaw, soxna Khady, macha Allah, waxtaan bi neex na, ñuy kontaan si yow bu baax nag. Waaye soxna Khady, dafa am jigéen ñi li nga xamante ne que moom la ñuy def, ndax wujju lu baax la si nit, ndax sa ki nga xamante ne que moo di say doom, bëgg nga ñu am ay doomu baay, bëgg nga ñu am ay doomu baay, te boo amul wujju doo am ay doomu baay. Ki nga xamante ne que moo di sa borom kër, war nga ko yaatal, war nga koo bàyyi mu wut ñaareel, ndax bala ngaa xam ni sax ki nga sa jëkkër bëgg na la dëgg, nga am ñaareel, ki nga xamante ne que moom nga nekkal ci biir kër gi, yéen ñaar ngeen nekk ci biir kër gi, bu boobaa di nga xam fan nga tollu. Su boobaa sa mbaax si lay gën a feeñ, bu boobaa looy doon def si lay gën a feeñ.
Waaw, loolu de am na moom, ndax lu kenn mën, nee na ñaara ko Ñaara ko ko dàq.
Ñaara ko ko dàq.
Lu kenn mën, ñaara ko ko dàq. Nag aawe ñun dañoo uuf ñëpp, mat lépp, mën lépp, toog toogaayu aawo, di def definu aawo, di wax waxinu aawo. Gis nga, nit góor mook jigéen ñoo yem. Gis nga, buñ la joxee nga lekk ba suur te ngay séentu leneen, leneen loolu far fos nga egg ci.
Dëgg la.
Ndax sa xel maa ngi ci. Am na jigéen ñoo xam ne doyluwuñu, lu leen seen jëkkër yi jox jox jox, dañ ko fay ba.
Dëgg la.
Sol seen dàll. Xëj na ñoo am fan lañ ko war a mën a amee ak nan lañ ko mën a amee rek. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel.
Lu jar a bàyyi xel la, dëgg la.
Jigéen ñi tamit, ñun jigéen ñi tamit.
Jigéen ñi, waaw.
Loolu dañ ko war di bàyyi xel, ndax dañoo jur ay doom, te doom yooyu ay exemple lañu war a doon. Ndaxte yow tey soo amee, boo nekkee ci koñ ngay sëy, koñ boobu ñëpp xëj na fu nit nekk, loo baax baax baax, am na ñu la bañ.
Dëgg la.
Dëgg la. Loo bon bon bon, am na ñu la bañ. Nga nekk ci koñ, Yàlla def nga am fa ay doomu jigéen kese. Ñi yéene nañ la li baax, ñi yéene nañ la li baax, ñi naan ah, soxna Xadi mii di doomam yii. Lu ma bëggoon a wax, soxna Xadi di doomam yii.
Xamoon nañ ne ni lay mel.
Xamoon nañ ni
Ndax ni mu nekkee woon ak seen waajur.
Foofu laa Soxna Xadi mii de, ah, xamoon nañ nii la mën a mel.
Voilà.
Ndax bi mu nekkee ak borom këram fii ci koñ bi, ñëpp a ko xam. Ni mu doon dundee ak jëkkëram, ñëpp a ko xam.
Ñëpp a ko xam.
Ni mu doon dundee ak famille jëkkëram, ñëpp a ko xam. Faalewul woon jëkkëram, lijjantiwul woon jëkkëram, xamul woon jëkkëram nit la. Kii bu amee doom bu baax, dinañu jaaxal.
Dinañu jaaxal, dinañu bett.
Loolu nit ñi ñoo koy wax.
Lu am solo la tamit, lu am solo la.
Loolu ñun jigéen ñi dañ ko war a bàyyi xel, dañ koy war di sóoraale, dañ koy war di dund. Da soxna Xadi man boole naa ko ci sama dund.
Dëgg la. Macha Allah, soxna Xadi, fi nga ñëw noonu foo am solo la.
Waaw.
Ndax ñun jigéen ñi, lu ci bëri bëri bëri, ñun ñoo koy teg suñu bopp. Mooy li nga xamante ne moom la la Yàlla booleel, bul xeeb wërsëgam. Li nga xamante ne que moom lay wàcc ñëw di ko tis ci sa loxo, bul ko ko xeebal. Gis nga loolu, boo ko nawalee, ëllëg dafay wàcc ci ba say doom. Li nga xamante ni moo di say doom da ciy feeñ. Loolu la ñuy wax, la olof yi di wax, boo ñu lugee sa jëkkër yekk sa doom. Ndax li nga xamante ne que moom ngay defante sa jëkkër, bu ñëwee nga di koy sonal, lu mu la jox nga xeeb ko, lu mu la jox nga fitnaal ko, te xamoo nu mu koy amee. Suñu borom kër yi ñu ngi sonn, ñu ngi sonn tellement, di daw seen doole saa su nekk, di wuti, di wuti, di daan seen doole, di wuti pour lu ñu indi ci biir kër yi. Bu ñu ñëwee ak nu mu tollu rek, nañ leen ko téyeele noonu, ndax xamuñu nuñ ko amee. Sonn nañu. Dangay gis koo xamante ne que moo ngi marché ambulant, moo ngi dox, du lekk, du naan, am moo ngi nekk ci àll bi, du sax dugg oto, lépp daf koy dox, lépp da koy dox, liggéeyam yépp da koy dox. Boo xoolee coono yooyu, boo xoolee coono yooyu muy daj, ñëw ci biir kër gi nga di ko fitnaal yenn fitna yi, dafay gis boppam, dafay sonn trop, du mën a def leneen. Ndax am na loo xamante ne que di nga toll foo xamante ne que doo am moyen boo xamante ne da ngay jóg pour dem wuti ji ñaareel, mais que di nga sonn, am naqaru xol boo xamante ne que da nga koy dund, dafay dem ba day feeñ ci say doom. Loolu lu jar a sóoraale la ñun jigéen yi, ñu toppatoo suñu borom kër yi ak nu mu mel ak lu mu la indil, nga jàppee ko noonu, xam ne lii kat foofu la wërsëgam yem. Si loolu la ñuy yem, bañ a soxla la neen. Ñu jàppale suñu borom kër yi bu baax, soxna Xadi, loolu ci am solo la.
Lu am solo la moom, ba ñu xeebal suñu borom kër yi daal li ñu am, ñu leen di jàppale. Lum la jox nga doyloo ko, lum la jox bu ko ko xeebal, lum la jox nga téyel ko ko. Bu la nee toogal nga toog, bu la nee bul dem nga dem. Loolu jigéen bu ko sàlloo, ah, Yàlla de mooy baaxal. Waaye yaakaar naa di nga am lu baax. Yàlla de mooy baaxal. Yàlla moom mooy baaxal, te ku mu baaxal nga baax. Ñun nag ñoo ngi dékk suñuy loxo rek ci Yàlla, di ñaan.
Di ñaan, waaw.
Di góorgóorlu, di muñ, di muñ, di moytu.
Yàlla baax na.
Di muñ, di moytu.
Kii baax ëllëg moom, Yàlla rek moo ko xam.
Yàlla rek a xam.
Kenn ku si nekk boo nekk sa néegu sëy, da ngay muñ rek di sabablu.
Ñun daal dañuy béy rek. Dañuy béy rek di defar.
Ndax nit a ngi nekk si biir këram, macha Allah, sonn fa, liggéey fa lu nekk, doomam du si am la ko neex. Des fois da ngay gis doom yoo xamante ne que dañ naan yaay ja la, fekk na du yaay ja.
Daay ja.
Du yaay ja. Da sa yaay dafay liggéey ba sonn te doo ko añee.
sonn.
Loolu la ñuy wax, yaay ji day liggéey ba sonn te doo ko añee.
Am na fi am.
Des fois da ngay gis, da ngay génn gis ñoo xamante ne melokaan bi ñuy am mel, kenn du xa comprendre, doo xam nu mu demee. Te mbubb yeeg yaramu yaay ji di si set daal, yaay ji di si set, mais yaay ji deful, fekk yaay ji deful dara. Ñoom ñoo jël seen yoonu bopp, ñoo jël seen yoonu bopp. Ñu góorgóorlu bu baax te xam ne xel
Yàlla baaxalal rek nga baax.
Waaw, dëgg la.
Mais Yàlla mooy baaxal. Waaye tamit yow, Yàlla day fekk nga bëgg nga baax yow. Yàlla moo ñu wàccee de, mais dalay teg ci yoon. Boo ko nee yoon bii nga ma teg bëgguma ko, dama koy dindi jël yoon bii, moom dalay seetaan.
Dalay seetaan.
Dalay seetaan. Comme que yow jël nga sa yoonu bopp, muy bu baax bi muy bu bon bi, dalay seetaan ba xam nga dem. Léegi su ko defee nag ñu naan ndey ja liggéeyul ak ko nangam ak a dal ak du doon loolu.
Fekk na yaay ji liggéey na ba sonn.
Boobu Yaay ji dafa xëy liggéeyal liggéey liggéey ba dee, doom ji yow yàq ko.
Liggéey na ba Voilà.
Bu ko defee nag ñu jël toor bi yëpp teg ko teg ko yaay ji.
Des fois nag di nga gis sëy yoo xamante ne Sëy yoo xamante ne que si góor gi la, ndax góor gi da ngay toog si biir këram di ko muñal, muñ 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 ba sonn te du mën a may jàmm. Am na góor yoo xamante ne que si biir si bu ñu génnee si la ñuy ëpp jàmm bu ñu dugg seen biir kër.
Loolu am na.
Dangay fekk sa borom soxna soo xamante ne que dafay am jàmm, dafay yàkkamti borom këramam wàcc si ñu happiness, am jàmm, am salaam, bégee. Mais moom du ko may kanam goo xamante ne que dina mën a dugg si moom, dina ko ñimee bu jàmm ji nga xamante ne que moom la bëggoon ñu am ko. Ki nga xamante ne moo di sa borom kër nekk si biir kër gi, war nga ko may jàmm, waaye moom tamit war na la may jàmm. Ne jàmm moo neex, jàmm mooy lépp. Waaw, loo bëgg-bëgg jàmm.
Waaw, am na góor ñoo xamante ne tamit may ñu seen jabar yi Jàmm seen biir kër.
jàmm.
Te jigéen ñooñu ñu ngi toog di ko gérer, kenn déggu ko. Jigéen ñooñu tey lu ñuy dund kenn mënul xam soxna Xadi lan lay dund ci këram.
ñàkk jàmm
Te boo gisee soxna Xadi sol mbubam génne, nga ne macha Allah, soxna Xadi mii de macha Allah.
Ñu koy fitnaal su dikkee du ko may jàmm, mu ngi doxaan ci àll bi.
Lan lay dund ci biir néegam. Boobu soxna Xadi mu ngi dund lu bëri, boobu soxna Xadi mu ngi muñ lu bëri, boobu soxna Xadi mu ngi tëddaale lu bëri. Loolu goro ko mën.
Goro ko mën.
Loolu goro ko mën.
Macha Allah, goro man loolu. Soxna Xadi, xam naa heure bi nag jot nañu.
Goro ko mën.
Heure bi jot nañu, li ñu war a waxtaane lépp xajul ci émission bi, ndax ki nga xamante ne que moo di suñu mbokk jigéen yi, nañu defaraat seen toogaay bu baax.
Jigéen ñi.
Ñun jigéen ñi nañu defaraat suñu toogaay yi.
Ñun jigéen ñi ñoo war a
jàppale suñu borom kër yi, lépp loo xamante ne indi nañu ko ci seen doole, ñu jàppale leen ci, téye leen loolu, bañ leen xeebal loolu. Ki nga xamante ne que mooy suñu borom kër yi nag di góor yi, ñoom tamit ñu yërëm seen, voilà, ñu xam ñun ñooy kan, yërëm ñu, yiir ñu, labal ñu Voilà.
tamit ñu xam ci kër ga mooy kan. Waaw.
Waaye boo dugg see ci sa biir kër rek, sa kanam yóbbu sa kanam, aj ko ci kaw.
yóbbu Boo génnee ci mbedd mi di wax ak ab Macky Sall ma.
Waaw, voilà.
Yooyu tamit wax kenn waxu ko. Yooyu tamit kenn waxu ko. Waaw, nañu may jigéen yi jàmm. Boo génnee ci mbedd mi di may ay 10 000, boo duggee sa kër buñ la ñaanee 100 nga ne aw ma.
Nga ne aw ma, sànni loxo. Waaw, kooku nag ki day sonn, dafay gis boppam tamit. Jigéen jigéen rek la mën a doon. Jigéen, ñun jigéen dañu gàtt xel. Gis nga, ba ma defee loolu damay xalaat ni yow mii ka am na loo am si biti, am na koo xamante ne yaa ngi koy xool si biti, Di leen sa poche di ko may ay 10 000 francs, ay 5 francs, li ngay liggéey foo koy def?
loolu ngay gis. Loolu ngay gis.
Voilà, dinaa la laaj li ngay liggéey fooy def loolu.
Boo génnee ci mbedd mi di may ay 10 000 ak 5000, buñ la ñaanee 500 francs nga ne aw ma.
Voilà.
Dangeen a mën a laaj. Loolu sa jabar dina la ñem, bu subaa boo wàccee dina la ñemee laaj.
Du la laaj dara, day ragal.
Muy def Di la xool.
Day ragal nga aj sa kanam. Waaw, aj sa kanam ci kaw. Ñun daal nañu xoolaat bu baax li nga xamante ni
Jigéen ñi daal ku leen jàppale ñu sëy.
Xool leen li ngeen di def.
Jigéen ñu baax ñi.
Waaw.
Jigéen ñi bëgg a sëy yi. Ku leen jàppale ñu sëy.
Sëy, dëgg la, lu am solo nga wax
Jigéen ñu baax ñi, jigéen ñi bëgg a sëy ñi. Nee nañ mag ñi dañoo ne fa ndox daan taa, boo demee ba léegi tepp tepp baa nga fa.
Dëgg la.
Ñi doon sëy démb ba léegi Ñu ngi toog toogaayu sëy, toog seen biir kër yi di sëy, bëgguñu kenn xamal leen lu toll ni bën bënu pës.
ñu ngi sëy. So dëgg la. Waaw, boobu Ñu ngi defar ba mu baax, macha Allah.
Gérer ba mu baax. Kenn xamalu leen. Man soxna Xadi maa wax loolu.
Waaw, soxna Xadi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Émission bi neex na, macha Allah. Heure bi jot nañu lool, ñu ngi lay wax nga tàggatoo, nga nuyoo.
Maa wax loolu kay.
Ñu wax nga nuyoo, tàggatoo.
Kontaan naa ci yéen, kontaan naa ci yéen trop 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 trop. Yéen ñi dérangé wu ñëw ba soxna Xadi mu ñàkk solo mii di ko defal émission. Wax dëgg si Yàlla, maa ngi leen di jërëjëfal bu baax a baax a baax a baax, di kontaan ci yéen lu bëri, ci kaw ci kanam ci lu baax. Doom ji ñàkk ci ñaan kii, ay kii banaa ko borom mbaar mii.
Dafa baax, borom baax la.
Kii rek laa ko bàyyee, barki Seydina Muhammad.
Ndeysaan.
Nee nañ ko am vélo di la yóbbaale, su amee oto xanaa du la ba ci ginnaaw.
Dëgg la.
Ah?
Wallaay dëgg la.
Loolu olof a ko wax.
Macha Allah.
Te kii daal bàyyi naa ko Yàlla daal. Yal nañu Yàlla jàppale ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen rajo bi nag, li ngeen ciy séntu ci lu baax, seen télé bii li ngeen ciy séntu ci lu baax, yal na leen ko Yàlla defal.
Amiin.
Ñun ñëpp ñu fekkee ko.
Amiin. Soxna Xadi, ñu ngi kontaan si yow bu baax, macha Allah. Kàddu yi am na solo, émission bi neex na ba nga xamante ne heure bi moo nu jot na, bëgguñu ko woon sax dagg. Waxtaan bi neex na lool. Tey nag ngeen doon ko ànd ak soxna Abi seen émission li ci kër gi si seen Info 8 TV. Bu leen fàttee nag di abonné suñu seen Info 8 TV, di ci ànd ak soxna Abi.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa Mbuur yëpp, rawatina ñi nga xamante ne que ñooy waa Malicounda fi ma dëkk, waa Kër Masey. Nuyu naa ñëpp, di nuyu sama yaay, maa ngi nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Boo nuyoo ñëpp daal, bàyyiwoo kenn. Waa Malicounda bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu, di nuyu ki nga xamante ne que mooy Paasu lay, suñu directeur, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla kaweel ko si kaw bu gën a kawee. Di nuyu Baara Dem, sama cameraman tamit, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu ki nga xamante ne que am na sama tonton bi nga xamante ne que moom, macha Allah, mu ngi may encouragé si liggéey bu baax, di seetaan émission bi saa su nekk. Mu ngi dëkk foofu Touba Xayra, ñu koy wax si Abdoulahat, maa ngi koy siyaara bu baax, macha Allah, moom mu ngi siif émission bi bu baax a baax. Nuyu naa ko, di ko kontaane. Maa ngi nuyu ñëpp, merci beaucoup, ba altine incha Allah.